Mu des Pape Sané. Nuyu naa leen patriote yi, ziar leen. Pape Sané, yow yaa duulaat duulu xonq cay wi teg fi ko fi. Danga toon ni yóbbu de. Day duul, c'est faux. Pa lonku day mii day duul. Pa lonku day moom mooy Pape Sané. Yaay pa lonku day, duul ngay def.
Naby Vision.
Ngay mel ni mboofa riidi noonu. Fen rek ngay def. Soo bëggee dégg dëgg, dangaa duula duula duul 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 ba yàq sa àdduna. Waaye nag ñun fi nga ñuy fekk, ñun ñi nga xamante ne dawuñu woon Macky Sall, duñu leen daw yéen ñii. Duul ngay def, nga mel ni ku néewi noonu, nga mel ni ku lekkatu xorom noonu. Doomaraam nga, paa bi day duul. Jarul sax ngeen koy gëm. Daa bëgg am ñu mu détourné ma pour yàq xel yi. Mënoo fa yàq ndey xelu kenn. Sa ndel boobu di mel ne ndelu xaamaan. Jëppi naa leen.
Ah, lii nag moom dañ ko war a leeral. Pape Sané normalement procureur waru woon a fanaan këram tey. Procureur da ko war a woo mu leeral li nga xamante ni moom lay wax ni 6 millions yi nga xamante ni nee na benn ministre ci ministre yii nii nekk ci gouvernement bi moo ko dóor. Procureur normalement tey jii nii da ko waroon a woo Pape Sané leeral loolu, ñu génn ministre bi seppe ko sànni ko ca xaj, parce que am na loo xamante ni lu dëgg du yoon, lu doon xeex démb tey jii nii waruñu koo nangu. Ñooñ suñu jëmi bopp ci su defar gi nag ak wéyal yoon ci ñun la war a commencé, mooy ci gouvernement bi nii, loolu mooy yoon. Journaliste yi Walfadjri yi tamit ñoom tamit dañuy xëy ñii jaar ne ñii jaar ne. Am na ñoo xamante ni man classe ak Pape Sané gi moom, man Pape Sané moom du ma wax lu ma gëm, parce que koo xamante ni dafa toog ne kii nu mu tëddee Moussa Fall ku baax la, procureur général Moussa Fall ku baax la, kooku moom du ma ko sax déglu, du ma déglu ay information. Waaye lii nii dañ ko war a leeral. Ay duuli dof la ñuy duul journaliste, am na yenn journaliste yi Walfadjri yoo xam ne duuli dof la ñuy duul. Na ci procureur bi jóg waay.
Ziar naa leen bu baax, Amar Saliou bu Sonko.
Naby Vision.
Nuyu naa patriote yëpp. May wax rek ni Pape Sané, ñu ngay ziar bu baax, journaliste nga, am nga droit am ay information, xam nga ñu génne ko. Te yaakaar naa ni aussi gravité wu li nga wax ak rëyaay bi xam nga ko aussi. Donc lu mu ci mënti di doon daal, xam naa ne ñun patriotes yi moom wóolu nañ sunu gouvernement. Man laa wax, man ak patriotes yu mel ni man wóolu nañ ñaar ñiñ fi teg, parce que ñoom lañ xam, xamuñu ñeneen ñi, ñeneen ñi ñoom ñoo ñu ko proposé. Léegi nag ñoom bu fekkee ñun dañ leen a wóolu teg leen fi, dañ leen di wóolu di leen wóolu ba keroog ñuy gis loo xamante ne nii maanaam luy jar ñu teggi kóolute giñ am ci ñoom jox ko keneen, wala luy jar ñu jël sunu kóolute teewaat ko. Waaw, am na yoo xamante ne nii nag moom mënta ñàkk, ndax
Naby Vision.
ay doomu aadama lañ, ay nit lañ. Yow ci sa bopp mën ngaa jub doxal yoon, yow boroom kër gi di jubal, ñi nga xamante ne nii ñooy say doom wala ñooy say waa kër bañ a jubal. Te bu boobaa tam li ciy nekk mooy dangay jàpp duma ba mu tëdd, yar ba mu yaru. Man nii laa ko jàppee. Réew mi nag fi mu toll ak yàqkat yi niñ taxawee ci réew mi ak ni nga xamante ne nii noonu lañ mel ci réew mi, man jàpp naa ni am na yenn révélation yoo xamante ne nii boo koy def, man je préfère sax comme journaliste nga d'accord, mais nga dem ci li nga xam ñi nga xam ne ñoom la gën a concerné, nga dem ne leen ah man kat gis naa lii, gis naa lii, gis naa lii.
Pape Sané, ñun dañoo sonn ci ay junju. Soo amee information da ngay def révélation. Gis nga les journalistes occidentaux, tubaab yi, suñu amee information, ministre muy directeur ku mun ci doon, ñu téye ci papier bu leer nañ, dañuy joxe nom. Soo mënul joxe nom, nga joxe initial am.
Naby Vision.
Gis nga ni nga joxe BIDC, banque CEDEAO boobu, noonu nga waroon joxe turi ministre bi ak turi homme d'affaires bi, ndax mbir yi gën a gaaw. Comme ni nga waxee ci sa ji balaa nga def sa révélation bi, gis nga ni nga doon wax ci reddition des comptes, nga ne mbir yi dafa yeex te buñ fi toogee à ce rythme là, 5 ans yi suñ kanam duñu récupérer lu mat 50 milliards. Gis nga ni nga bëggee affaire yi bar.
Noonu nga waroon yombale les justice mbir yi, nga cité ay nom, mais toog rek naan am na ministre, am na homme d'affaires, ba pare joxe banque bi te nangu joxe seeni tur. Mbir yi nag su yàggee rek, procureur moo ko yàggal. Nee nga buñ la wooyee nga jébbal leen li nga yor ci firnde. Fexeel ba li nga yor na doon du béton. Di woowaat président Diomaye, moo ne woon du làq kenn. Ousmane Sonko waxoon na ko ba jël El Malick def ko exemple, du ñu làq kenn. Mbir mi na ko procureur leeral, am na amul, nañ ko leeral. Man gëwma ci dara.
Naby Vision.
Parce que banque boo ko amelee xaalis, sa virement duggaat fa, te dafa ne waa ji dafa tëgg wëndeel banque bi 8 milliards, ñu virel ko 6 milliards, mu saisir ko. Ministre bi woo ko ne ko fay leen ko, bàyyi leen ko mu fayeeku xaalisam, ci ay termam, bàyyi leen ko mu fayeeku xaalisam, man damay ñëw signer ak moom ay convention. Yow banque xanaa dofewuñ dof di bàyyi li nga xam ne mënoon nañ ci récupérer seen alal sans aucune garantie, parole kese ñu lay bàyyi nga dem. Nga dóor leen wëndeel 8 milliards, ñu tee sa 6 milliards, ab waxu ministre dina tax sans garantie ñu bàyyi leen ñu dem. Gëwuma ci virgule ci lu mu wax, mais nag c'est au procureur mu leeral Sénégalais yépp ci mbir mi. Lii sax dañ ko warul bàyyi muy continuer ay jour ay jour. Bu laajee samedi wala dimanche na wuy ji.
Naby Vision.
Parce que nag toog di alimenter ay débat yoo xamante ne ça porte préjudice à la bonne marche de l'État, ça porte préjudice à la crédibilité du jub jubal jubanti. Parce que li mu wax ci reddition de compte yi ñëpp la metti, te bu gars yi di enquête duñ la informer. Pape Sané, ñi xam état ni muy demee xam nañ ne gars yaa ngi ci enquête yu sérieux. Clash nga procureur bu parquet financier bi. Yoo xam nga ne justice Sénégal may na bunt boo xamante ne nit boo détourné te épinglé guñ la, nga dem négocier delloo. Lan moo leen ne ñooñ ñoo dem delloo ji? Waxuñ ne dañu saisir de, dañ leen ne récupérer nañ. Tu cherches même pas à savoir ci ban fànn la nga takk sa rajo di wax. Yéen ñaaru paa bi nag, plus mbir yi di dem, da ngeen di gën a dévoiler seen vrai
Naby Vision.
jikko, muy Pape Sané ak Pape Matar Diallo.